Mooy protection suñu ay ressources naturelles. Pendant ce temps ñu ngi wax ne gaz ak lu mel ni pétrole am na Sénégal, waaye tam or, ku ko xam wax tamit xam ne bokk na ci ressources yi nga xam ne bokk na ci Sénégal. Ñu gis côté Sabodala ak yu ni mel, yenn say jafe-jafe yi nga xam dañ koy am. Dañ sax jigéen Sénégal mënatuñu takk ay or, ndax or bi ñu am Sénégal duñ ko gis, dañ koy importer. Protection ressources naturelles, thème bi ñu choisir ko, noo ko jàngate, monsieur le ministre?
Waaw, c'est-à-dire or sax dafa xew yi.
Ah déet waay.
Or dafa xew yi parce que yéen africains yi yéen a ko bëgg. Mais boo demee États-Unis, dem France, gis jigéen ñeeg yooyu. Ñoom dañuy gis sol gu simple ñu simple. Boo gisee seen caq bu ndaw wala lu ñàkk fayda, genre kii bu noir yooyu am benn yooyu la ñuy takk. Moo tax kenn agressé wu leen. Mais fii da ngay takk or kaw ba suuf te 20 yoroo ko. Léegi boo amee problème dem tey la benn ñëwaat ak yooyu. Mais or boobu ngay teg, or boobu am na ñu ko soxla. Def ko bien. Mais tey da nga dem Europe voyager ba ñëw, doo gis tubaab bu takk or. Complexe googu sénégalais nag moom léegi lu mu dugg mu ëpp. Da ngay gis mu takk or fii ba fii. Am na sax ñoo xam ne masque lañ ko defoon, ñu wàcc ko seen bopp, yëfi dof la. Te kooku takk or bi de mu ngi am bor ci banque bi. Xaalisu or boobu mu nga xam ne bu ko takkee xew bala mu koy takkaa déwén, am na fu mu ko doon dugal, génne xaalis ay doomam liggéey ci, moo bi ciy boutique. Sénégalais yi ñoo war a yeddaat seen bopp, xool seen bopp, bàyyi complexé. Man boo gisee sama mbokk Bawol Bawol yi mën a réussir, ñoom complexé wuñu. Parce que tey man liggéey naa Europe, société yi ma liggéeyee, bu ñu la wonee borom société bi jean la sol ak t-shirt, da ngay foog ni ouvrier la. Te ku tardé moo lay remplacer ba keroog ki war a ñëw toog ci place bi ñëw. Bu la rombee, bu ñu la nee kii mooy moom société bi, nga ne wax du dëgg. Ndaxte boo gisee da ngay mel ni koy bëgg a yéene sarax. Tey sama mbokk bool bool yi ak saalum saalum yi xaw nañoo mel noonu, parce que da ngay seetlu ñoom seen am-am changé wu leen presque. La ñuy lekk la ñuy lekk lañ daan kii. Mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féetee Ndakaaru ak li ko war a yooyu, boo amee tuuti rek déclassé, commencé làkki tubaab. Loolu moo ñu sonal. Mais problème ressources naturelles yooyu, li saxaar kat naan sa naqar léegi mu dëddu. Gis nga or yeeg yooyu bu commencé génne fii ak 2 at, lu bari ci Sénégal ci naqar dina dëddu. Parce que Koom-koom non, li pétrole bi indi ak gaz bi ak or bi réglé na problème Sénégal ba réglé problème réew yi ko wër bu ñu ko bëggee.
Ci naka?
Tey boo gisee politique bi metti, dafa am ñu bari ci loolu lañ teg seen bët. Ndax loolu bu amee te réew bu mel ni France, yeneen réew yu mel ni Russie, ñooñu nga xam ne problème mu pétrole la ñu am, problème mu gaz la ñu am, réew yooyu sax fi ñu toll dañuy ngémbe nit pour ku nekk ki nga am Sénégal fexe jël réew mi pour nga jox leen ko, parce que ñoom foofu lañ koy jaayantee. Parce que tey boo gisee guerre Russie bi ak Ukraine métti, parce que dëkk yi nga xam ne Russie ak Ukraine ñoo leen daan livrer lu bëree bëri ci ay lu ñuy dundee wala lu ñuy alimenter seen dëkk. Tey bi ñu ko bloqué, réew yooyu dafa feeñ ci ñoom. Moo tax bu fekkee ne Sénégal dafa war a toll foofu, réew mi am ak jàmm Sénégal wala signé ak moom accord, dafa am yeneen réew yoo xam ni ci moom la ñuy dépendre. Ci réew
Mais li nga wax looy junj booy wax ni am na ci ñoo xamante ni li ñuy bëgg rek mooy am candidat, nga bëgg wax koo xam dañ koy ngemb fii pour que bis bu dee Yàlla defee mu jotee ci réew mi, que seeni intérêt mu sauvegarder ko, loo bëgg a wax foofu?
Mais loolu moom fépp, loolu élection président sax da cee sori. Xanaa élection maire sax da ngay gis ñu am doole ñoo xam ne dañuy ngemb maire bi pour suuf seeg yooyu, bu ñu paree muy def ay délibération di leen daggali suuf ak yooyu. Dañuy am candidat di ci def xaalis di ko campagne ci suuf. Loolu sax président soni, mais élection maire yi kese da ngay gis candidat yu bëree bëri ñoo am intérêt ci dëkk boobu, dañ leen di ngemb pour buñ ci amee dara ñu mën a nekk ci gannaaw di ci am dara.
Mais monsieur le ministre, li nga wax nii nga koy junj peut-être ci ay candidats. Mais am na ñoo xam te loolu la ñu waxal ne président Macky Sall foofu la teg gëtam. Moo tax depuis boobu ba léegi ngeen di théoriser mbirum troisième candidature ak yu mel noonu, parce que exploitation bi xëy na buñ ci waree xuus dëgg dina fekk romb nañ 2024, même bu fekkee projection yi joxe na fii ak fin 2023. Loolu mu bëgg ci ayam mu matee ci, parce que moom déjà métier bokk na ci ñi daan wër mbiru pétrole ak gaz ci jamono bi muy nekk étudiant boobu muy tàmbalee liggéey, bëggoon xëy na ci ayam yooyu yëpp jàppandi. Est-ce que du obsession boobu mu am ci doon président bu njëkk a exploité mbiru pétrole ak gaz, ngir loolu fekkee nguuram moo indi coowal troisième candidature bi ngeen di agité ba ñu bëri ci yéen jàpp ne xëy na moom warul bàyyi réew mi, daf ko war a laajaat en 2024?
Bu dee li nga wax de noonu nga ko xalaatee, bu ko xalaatee wàcc na. Bu ko xalaatee rek am dëgg nag. Tey ma wax la, boo qualifié demi-finale, sa xel ci lu muy dem?
Final.
Lu musul am ci réew mi, mu ngi mel ni ay ati at musuñoo gagné Coupe d'Afrique.
Tey Sénégal, gis nga bi mu ñemee Coupe d'Afrique ba laal ko, xale yi yëpp a ngi laal léegi.
Waaw, mais Ministre, yooyu exemple la, mais bu ko jëlee ak troisième mandat.
Tey coupe yëpp sax ñu ngi koy gagné. Non, dama ne la Déglu ma, ma wax la rek. Dama lay wax, olof laa la làkk.
Ayca.
Làkkuma chinois. Dama ni la daf ci am loo xam ne nii ku nekk sax soxla nga ko sa ay. Ku nekk boo sañoon sa ndey ak sa baay bi muy dund ci ngay am doole yóbbu leen Màkka, doo bàyyi ba ñu dee Yàlla doog lay may doole. Dama ni la lu Sénégal daan wut ñu koy ñaan, kañ la ñuy moom suñu bopp, kañ la ñuy xale yi nangam, kañ la santé bi di gratuite, kañ la école lycée yi di gratuite. Yow nga koy wut di ko wut ba Yàlla benn moment ubbi la bunt yi won la te nga sonn ci nag wuti partenariat ba loolu am. Boo sañoon histoire dina bind ni yaa ko njëkk a exécuté. Yàlla mooy fal, moo xam ki muy fal. Mais président Macky Sall, su ma doon moom ni ko maa ciy dem ba dee.
Dem ba nag.
Lan?
Am nga fitu toog ak président muy laaj troisième mandat, wala mu toog ak yow nii waxtaan rek ne la: monsieur le ministre, tey jii dama bëggoon laajte troisième mandat, wala dama doon bëgg a bàyyi, ma doon laaj sa xalaat, loo koy tontu?
Non, man jarul may laaj sama xalaat, wax naa ko sama xalaat.
Wax nga ko.
Président nekk billaay wax naa ko. Amul man jarul.
Ñu jàkkaarloo comme man ak yow nii nga wax ko.
Waaye yow, président xanaa du nit kese.
Si nit la.
Président. Justice bi bu dee mbirum yoon, mën ngaa nekk candidat, ndaxte journaliste man bëgg naa ci loo wax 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 wax. Am na fu wax di toll, waxal dëgg. Journaliste yu bari dafa dañoo far wala ñu ragal. Ba monter seeni émission ak seeni façon bi ñuy poser question, dañuy ragal sax ku leen kan, ndax dañoo xoqatal ñëpp. Da am journal yi ñu fa xam commencé woon lakk ak xaañ. Moo tax même journaliste yi léegi bu ñuy poser question, du ñuy ñemee dem jusqu'au bout. Mais tey question Macky Sall nekk candidat, journaliste bu ko bëgg a poser benn question bi, naa fekk nga.
Lu tax?
Si, parce que boo leen fàttalikoo conseil constitutionnel, lu leer laa la wax, conseil constitutionnel, Macky Sall bi mu ko demandé pour demande réduction 2 ans ci mandat am, Macky Sall ni ko non, damaa bëgg a conformer wu ci deux mandats de 5 ans yi. Dafa ni ko loi boobu, mandature bu njëkk ba échappé na loi bi, loolu la ko tontu woon.
7 ans.
Waaw, ni ko conseil constitutionnel teeloon naa wax. Nit ñi ñoo bañ a rappeler la mu waxoon. Ba ñu koy yóbboo, pourquoi nit ñi, journalistes yi, ñemewuñu génne arrêt bi? Mais amoon na arrêt, nañu génne arrêt, publier ko. Conseil con boo gisee le problème Macky Sall ni le problème de le juridiquement le problème ne se pose pas. Parce que Macky Sall testé woon na conseil constitutionnel ni ko léegi on parle de 5 ans, deux mandats de 5 ans, dama bëggoon réduire sama mandat pour mu nekk mandat 5 ans, mu mun ko defaat. Mu ni ko non, cette loi n'est pas rétroactive. Ni ko cette nouvelle loi, sa mandature 7 ans bi échappé na ci nouvelle loi bi, jëlu ko en compte. Pourquoi léegi journalistes yi, comme que amoon na këyit, mais nañ ko wax mu leer.
Monsieur le ministre, bàyyi leen di jouer loo journaliste yi rôle yoo xam te ne du seen rôle. Boobu benn la, ñaar.
Non, c'est-à-dire dama ne la boo naan ndax ñemee nga ko wax, dama déglu ma Déglu ma, dama la ñeme li ngay wax.
Xaaral rek. Nii la war a poser question, waru ko poser ni te yéen xamu leen ci métier bi dara. Xam nga man par exemple, man aw ma benn prétention di ñëw naan la monsieur le maire, yow nii nga war a defee wala nii wala nangam et tout, parce que xaw ma nooy administrer sa maire. Xam nga la am appréciation globale ci sa gestion. Mën naa juum comme mën naa bañ a juum.
Xam nga.
Xam nga monsieur le ministre, lan moo fi nekk? Man daal nañ dépassé stade boobu parce que loolu.
Stade boobu duñ ko dépassé, dañ koy ñeme.
Dañ koy ñeme. Waaw, léegi nañu ko ñeme, nañu ko ñeme waxtaanee ko.
Stade boobu dama stade boobu Boo ko dawee doon tapet, stade boobu duñ ko daw. Xam nga lan la eh.
D'accord.
Déet, foofu moom tapet am fa.
Stade boobu déglu ma.
Ah, d'accord, tapet Mais dafa am ci enjeu yi.
Déglu ma, ma wax la. Man bokk ma ci ñuy daw.
Waaw,
Dama la même ma yeggal li mu bëgg a wax mu leer.
May ko mu eggali nga eggali.
Dama ni la dinaa yeggal li ma bëgg a wax de, yow da ngaa bëgg a daw.
Am solo.
Li ma la mën a yëgal, li ma la mën a yëgal wax Déglu ma rek, li ma la mën a yëgal wax ju leer la.
Waaw. Enjeu yi ñoo ëpp loolu.
Liñ naan mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Ñun yàgg na ñëw journaliste yi. Question boo bëgg éclairage dafa am nu ñu koy poser, mais booy poser question mel ni da nga ko bëmax ci réponse, poser te question. Question dafa am nu ñu koy poser. Monsieur le maire, lii loo ci xalaat? Mu wax la ko. Waaye ndax ñeme nga koo poser? Ndax loolu du taal réew mi? Kon loolu yaa ngi insinuer, parce que nañ wax dëgg bi mu leer, dëgg rek la Yàlla bëgg. Mais président Macky Sall, est-ce que war naa def troisième mandat? Mun la waaw, man gëm naa ne war na ko def, ndaxte bi muy demandé 7 ans yi ñu wàññi ko, conseil constitutionnel def ni ko sa mandat bu njëkk bi échappé na constitution bu bees bi. Kooku wax yéen na maanaam.
Léegi dañuy jàngal ñun suñu métier.
Léegi la
Non, du métier observation, man sama métier.
Kañ dem.
Non, sama métier, yéen chaque jour ngeen jàngal suñu métier. Chaque jour ngeen ni déedéet, chaque jour ngeen ni maire bi wala ministre bi ni mu defee du noonu.
Mooy appréciation yi ma la wax.
Chaque jour ngeen ni préfet Mbacké bi, chaque jour ngeen ni préfet Mbacké bi bu autorisé woon meeting bi, lii du am.
Mooy appréciation yi ñu def.
Waaw, loolu xalaat la rek ak gis-gis.
Moo tax suñu xalaat, ñu ne suñu xalaat la ñuy wax.
D'accord, sa xalaat mën na la ko nangul, Pa Ousmane, ci li mu wax.
Mën nañ Appréciation bi.
Comme moom mën na juum ci
Man waxuma la yow yaa ko wax, dama ni la taxal ma wax la. Man su ma la bëggee tudd Pa Ousmane, doo ma échappé. Li ma la mën a wax mooy réew mi dafa am nay journaliste, am nay dóorkat.
Ah, dóorkat yi moom
Non, déglu ma, gis nga réew mi dafa am ay journaliste, am ay dóorkat. Pourquoi mu am ay dóorkat? Da ngay nekk politicien bu mag, am ay ambition, dem créer sa rajo, créer sa télé, am say journaux. Ba pare bu fekkee ni créer woo ko tamit, am na journal boo xam ni yaa koy sponsorisé ci gannaaw te kenn comment nga te doo ci wax lu la neex rek lañ lay waxal. Am na télé yoo xam ni ka ko moom la ñuy tagg suba ba ngoon, ka ko moom rek la ñuy tagg. Revue de presse dinañ ko revue 1000 fois ci journée bi, moom kese la ñuy tagg. Réew nguur gi baaxul, opposition bi la ñuy soxla, waaye ci opposition bi diwa ci gën.
Dinañ wax suñu bopp. Mais d'abord gis nga li la
wax ci question troisième mandat dafa am solo, li mu wax léegi sànq. Ci préfet ak yeneen yi, peut-être appréciation, observation. Mën nga ci juum comme nga ci bañ a juum, mais li nga wax ne Conseil constitutionnel moo ko wax ci wàllu wàññi mandat 5 ans boobu, mais léegi président bi.
Man damay jaar ci digg bi, seetaan naa Sen TV. Ma dégg plateau bi ñu naan le président n'a pas droit à un nouveau mandat. Mais fan lañu ko teg? Xanaa dootoo journaliste rek. Journaliste nañu wax ak dëgg, da ngay équilibré, da ngay xam li ngay wax.
Faits, dañoo rapporter ay faits.
Waaw, dama ni la waxuma loolu, dama ni la waxuma la, non, déglu ma, ma wax la, dama ni la.
Faits yi dafa leer.
Dama yaa ngi daanu sama piège, yaa ngi wane fi nga féete de. Non, yaa ngi daanu sama piège. Parce que tey man nga invité, du yow yaay wax. Non, déglu ma, soo bëggee nga toog sama place nga wax sa xalaat. Mais tey question dama la question yaa koy posé, maa lay tontu.
D'accord.
Non, dama ne la li nga mën a wax mooy posé ma question, maa lay tontu.
Non, ci li nga wax nii laa ne. Li nga wax nii nga tudd samay naataango yi nekk Sen TV, ma ne la.
Du Sen TV ak Walfadjri, dama la
Léegi ay fait boo ma laajee nag ne ma fee yan la.
Waaw, léegi bàyyi ma jël sa place, laaj Déedéet, bàyyi ma laaj la.
tey doo du laaj.
Non, moom feeñal na boppam.
Non, du question.
Dama ne la fee taxul mu doon dëgg, yàgg taxul nga doon dëgg.
Mais monsieur le ministre, li mu wax. D'accord, léegi sa position
Dama ne la journaliste, dama ne la journaliste na yem ci journalisme, mais journaliste bu bëggee jël position dootul journaliste. Am na émission yoo xam ne ci yenn télé yi, lépp lu nguur gi def baaxul, lépp lu nguur gi def baaxul, lépp lu nguur gi mébét baaxul, lépp lu opposition bi wax mooy dëgg. Loolu Yow nag nangoo too ma wax.
éditorial.
Te ngaa jël sama place nga toog nag. Non, yow li may wax daf la gêné. Non, yow yaa ngi am problème ci li ma wax.
Da ngeen def amalgame.
Waaw, dama ni la man li may wax man la engagé.
Monsieur le ministre.
Non, déglu ma, li may wax man la engagé. Bu dee ci question nga war a yem, yemal ci question.
D'accord.
Li may wax ñi may déglu ñoom ñoo koy analyser, yow ay question rek nga yor.
Nangul nañ la loolu.
Mais tey du débat ma ak yow.
D'accord, nangul nañ la ko.
Non,
mais léegi beneen question, ñu jàll ci loolu.
Xanaa yow Pastef nga bokk léegi?
Déet, bu ko bokk fu mu ne nii yow yaa sol couleur Pastef, yow mi yaa sol couleur Pastef.
Dama ni la man couleur parti socialiste laa sol.
Wa d'accord, ñu nangul.
Comme que yéen, comme que Pastef ngeen bokk, yéen a yem rek. Gis naa keroog bi ngay masawu Guy Marius Sagna.
D'accord, loolu yëpp peut-être que sa xalaat la rek, mais léegi kàddu gi président de la République waxoon, loolu noo ko jàngatee?
Kàddu gan?
Bu président de la République.
Ban kàddu?
Bi mu waxoon ne du def lu romb ñaari mandat.
Yéen taxul ma wax leen. Ngoone, bi ngay dugg sa sëy bi, loo waxoon? Da ngay sëy ba dee, sëy sëy yow da ngaa sëy li loolu nga fi waxoon, da wax ko ñëpp, mais nga dem ba ci biir mu évoluer.
Waaw.
Mais kaay ma wax la, àdduna moo tëddee noonu. Président nit kese la, la mu wax moom la engagé.
Engagé wul keneen.
Non, président. Est-ce que
Mais monsieur le maire nag, ñu ngi lay bàyyi sànq ba tey ngay développé, il faut ñu waxtaan, ñu dégloonte, parce que li muy wax moom la engagé, mais c'est le président de tous les Sénégalais, donc waxul pour moom, day wax pour ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal. Looy tontu ci loolu?
Ngoone, Li may tontu mooy sénégalais li ko arrangé la bëgg a dégg. Moment boobu président doon wax, bu ni woon man 20 ans laa fi toog, est-ce que di ngeen ma président 20 ans la waxoon, nañ respecté 20 ans bi? Déedéet, doo ko nangu. Li ngeen bëgg a dégg rek ngeen dégg. Président Macky Sall moo wax li mu bëgg, mais Macky Sall moomul ñun ñi. Constitution bi remettre na ko à l'ordre, nee na ko yow moom moo constitution bay wàññi mandat bi. Mandat bi 7 ans la, doo ko wàññi. Mu dellu gannaaw. Macky Sall en tant que personne. Man Ablaye Wade lu mu la waxoon, maa waxoon waxeet.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit?
Waaw, parce que boobu La mu waxoon, non, déglu ma, la mu waxoon dem na ba xam ni li bëgg-bëggam la wax, mais nag lu nit am bëgg-bëgg-bëgg, am na foo xam ne nag constitution moo fay dogal.
Kàddu kilifa la.